Dikkati naa gannaaw wopp jin méngalee wagata mu samp ci réew mi. Le Soleil yéene kaay naan man déet, am na geneen goo xam ni waxuma la cuukeel waaye ndigg ak ndong, gannaaw ak tànk, daanaka lépp la daal di ñoox réewum Sénégal daal. Yéene kaay bi naan man tension, vigilance maximale la nu woote ci réew mi. Mani la na ndawal yi di ñor, ndax wopp jaa ngay bàyyeekoo ci jur yi tabbi ci doomu aadama yi. Kon na ndawal yi di ñor, waaye raxasu leen lu ngeen man, cet gi moom lu ngeen ko yokku doyul. Le Soleil naan man ma dikkam ma dem ma naan ko ay ca mu naan man 7 bakkan rot nañu ci wopp ju bees ji nga xam ne ñu ngi ko duppee fièvre de la vallée du Rift. Wopp jàng Ndar géej de, 21 cas yoo xam ne confirmé nañ ko am na ca dëkk ba, ñetti bakkan yu yees yu rot yoo xam ne am na ca tabbikoo ca wopp ja. Niki démb ma ni la ministre de la santé ma nga fa woon ngir xool nag mbir yi daal nu mu tëddee. Ay mesures yoo xam ne d'urgence la déclenché nañ leen. Vox Pop naan ñoon tension, ministre de la santé nag ma ngay alarmé, ma nga naan cas bu critique am na ci réew mi de, ndax nag daanaka district yi nekk ci gox ba yépp nag wopp ji laal na leen ba mu des nag bu pété. Avant nag ay quelques foyers la ñu amoon, waaye fi mu ne mbir maa ngi yokku daal, mbir maa ngi talalu ba maar day taali. Ministre bi naan fi mu ne nag kaa yi bari nan, moo tax faaw ngeen dem maye deret, ndax wopp ji nag dafay ànd ak hémorragie goo xam ne yenn saay nag mooy faat bakkan yi fa yàllaaxu. L'Observateur naan man coow li coow li coow laa ngi de. Ma ne ko lan? Mun ma président Macky Sall nag ubbi na dënn ba. L'Enquête naan man Sall ngari lam tooro Bourguédé def na première grande sorteem gannaaw bu mu bàyyee nguur gi ak tey. Yéene kaay bi naan man tout cœur ouvert daal. Laas yéene kaay naan man wax na ca bilan, wax na ca bor ba, wax na ca notation ga, wax na ci secrétariat général bu ONU, wax na ci ndaw Afrique yi. Tribune yéene kaay naan man ma ñëw, ma ne ko ay ca mu naan man Sall ngaari dey ma ngay naqaru la nga xam ne daanaka ab tam la ji ndëmb koo xam ne yaa ngi war yeelub liir boo ko jox muy soccoo. Fi mu ne nag topp nan ko moo kub njabootam biiw leen neyamb. Yéene kaay bi dee média bi naan man Sall ngaari wax na ci reddition des comptes ga, waaye bor bi ñu wax ne dañ koo dëxëñ nëbb ko ci téeréem bu bees bi, te naan fi mu ne nag jiiñ rek ma nga naan xol bu miti daal laa am ci bu ma gisee nguur gu yees gi ñuy taafantaloo reddition des comptes, jëfandikoo haute cour de justice nag ngir jël ay ministre di leen incriminer, di leen emprisonner ci base audit yu cour des comptes yi nga xam ne moom ci boppam Sall moo ko ordonné woon. Fi mu ne nag vendetta lay nuru de, daw dàq nit ñi jàpp tëj rab singili, te moo ne day waxtu woowu ma nga naan ci rapport yooyee benn ci ministre yi ni jàpp ma ni la cité wun la waxtu wa nga xam ne nag ñi ngi xool dëgg-dëgg lees fi bàyyeeg lees am. Gouvernement gu yees gi nag yokku ce jël bor yi nga xam ne société nationale yépp am nañ ko, boole ko nag ci dette publique ba. Loolee ma nee su ko nangu laa la wax nii. Les Échos yéene kaay naan man président Macky Sall nga def ay confidence su niveau, ma nga naan ci politique ma ni la buñ la waree faat da ngay wéet ba maar day taali. Moo tax nag ma nga naan ñama wor e fàttew ma leen de, donte nag doonul lu.